Waaye li nga xam ne moom mënuma ko nangu mooy comme yenn gaa yi ni ñuy def nii, jël seen xalaat rek bëgg ñu ko imposer. Man du ma nangu loolu de. Xam nga koy nangu, waaye man nanguma lool. Lii ñuy wax naan Israël, na ngeen bàyyi xel ne guerre moom boo ci xasee ba dugg, na nga bàyyi xel ne risque bu nee ngi ci. Ki ngay geeral, li mu bëgg mooy xool fa gën a porté fa nga foogul mu dóor fa. Yow it li ngay xalaat mooy fi nga gën a foog ne fa la gën a porté nga dóor fa. Yow yaa ngi sóoraale, xanaa kay li mbir mooy yow li ngay sóor kee sóoru ko, ndax yow bu dul dara ay jullit lañ nag, dañoo am lu ñu tënk. Waaye beneen ba ca tegu it, boo xoolee lu mel ne yahud yi, ñoom booy xeex ak ñoom faaw da nga leen fekk ci seen jikko ci yennati, waaye du doon yëpp. Ndax boo xoolee li tax, boo xoolee Xaybar, xare boobu bi mu amee, ñooñ bi ñu duggee ci seen tata yi, dugg ci seen tata yi ba nga xam ne maanaam pour jullit ñi mën a yegsi ci ñoom mooy bannaa yi nu xaar. Biñ duggee ci seen tata yi ba jullit ñi yegsi ci ñoom yombatut. Alayhi salaatu salaam dafa joxe ndigal ne nañ dagg garab yi, te bokk na ci norme yi, te loolu yonent bi da ko doon tere. Waaye la tax suñ borom jox ko ndigal loolu moo ko xam, xam na ne loolu rek mooy solution bi. Kon dafa dem ba sës, mu ne nañ dagg garab yi ngir lan? Ndax garab yi ci la ñuy witt di lekk. Kon nañ dagg garab yi ngir man leen a fekk ci biir. Biñ defee loolu amatul lekk, ci lañ daal di def musaalaha, ñëw jaayante ak yonent bi, daan ne ko yonent bi tënkal leen ne leen da ngeen di dem waaye du ngeen yóbbu benn ngànnaay. Gis nga dafa am guerre yoo xam ne pour nga def ci analyse da ngay xool la jiitu woon ay siècle siècle, nga analyser ci loola, indi ko ci diggante bi, doog a indi fii ñu toll. Ñu bëri nag fii ñu toll rek ci lañ bëgg a analyser, te loolu ku ko def ku ne njuumte mën na la ci fekk. Te man ñu bëri damay gis fii ñuy analyser lu bëri dañ ciy juum. Ba ci sax sama journaliste bi nga xam ne moom dama koo naw lool, te ba nii moom dama koy topp, te ginnaaw Yàlla bu ma demee ba concentré wu ci yii nii di ci bàyyi xel, bokk na ci muy Oustaz Maodo. Moom day kenn ci man koo xam ne Yàllaa ma ko bëggloo, man dama ko bëgg. Waaye nag lu ma la bëgg-bëgg doon ne loo indi rek ma ànd ci ak yow. Je pense que fan yee ci ginnaaw dégg naa ko comme li mu wax ne lii nii damaa jàppoon ne mbiru diine la, waaye dem naa ba xam ne daal mbiru politique la wala nangam nangam. Man loolu ànduma ci ak moom, te man moom dong laay topp fii mu ne. Kon man doonu ne lu nit indi rek dañ ko war a jël. Da ngay xool yow la nga jàpp ne yow moo la ci gën a convaincre nga jël lool, li nga jàpp ne yow dëppoo woo ci ak moom nga bàyyi ko dem jël la ngay jël. Loolu mooy ak maandu. Ndaxte waaye lii ngeen di gis nii, xeex bii nii, jullit ñu bëri gëm-gëm boobu lañ ci am. Te loolu maanaam ñii nga xam ne mooy israéliens yi fexe nañ ba réussir ko ci jullit ñu bëri, mooy gëmloo leen na leen lii nii du mbirum diine, maanaam mbiru politique la. Te ñu bëri loolu la ñu gëm, ba ci ñi nga xam ne sax dañoo am accès ci média yi di wax, ku mel ne Guy Marius Sagna, dégg ngeen ay jamono waxoon na ci lu mel noonu. Nga xam ne ñoom gëm-gëm bi ñu am mooy lii du mbirum diine, mbirum aw askan la, ab xeex la rek boo xam ne ci askan demeewul noonu, mbirum diine la. Kon bu dutoon mbirum diine, lan moo tax ñu dem xool institut bi nga xam ne dañ koo taxawal ngir muy former jullit ñi, ñu dem bombardé ko? Te ab institut moom da ngay biir ne moom amul kenn ku fa nekk ko yor nga naay wala dara, ñu dem bombardé ko bi ne woon ci bande de Gaza. Lan moo tax ñuy ciblé école yi di ko bombardé? Kon dèjà gone yi taxawal jullit ñi ëllëg foofu la ñu bàyyi ko ñu di ko bombardé. Lan moo tax ñuy xool barab yi nga xam ne dañ fay jànge alxuraan ñu koy bombardé? Ndax loolu mbirum diine la kon wala du ko? Te dafa te maanaam loolu dañ koy tere ci guerre, ngay bombardé ñoo xam ne seen yoon newu ci, wala ay jigéen, wala di yàq, wala ñi nga xam ne dañoo ne ci seeni barab di jaamu Yàlla. Israël bàyyi jumaa, mboolem jumaa yi ñu doon wormaale biir Palestine yëpp bombardé na ko, sëf Masjidul Aqsa. Kon yu mel noonu dafa mat di bàyyi xel, mooy tax chaque jour bu mbir dikkee nga xam ni nga koy téye. Xam naa li ma doon wax ci li ma bëgg a wax ci Hassan Nasrallah ak kii dinaa ci deesiwaat, waaye dama li entre parenthèse la bu dugg si te faaw ma profité wax ko ci. Kon yooyu dafa mat a bàyyi xel. Lan moo tax kon ngeen di gis soldaaru israélien nee na moom day xeex ndax lan? Aw xeet wala ngir ñoom seen suuf wala nangam. Lan moo waral kon ñoom ñuy dugg ci jumaa yi, buñ bombardé jumaa yi yemuñu, ñuy génne kaamil alxuraan yi di ko taal? Kon loolu du mbirum diine. Bu dul mbirum diine lu mu doon? Ndax li nga xam ne jullit ñi bari ñu ngi ko doon naqarlu, daan génn di ko manifester, ay civil la yu génn nekk suwet jël kaamil alxuraan taal ko, mu metti jullit ñi, jullit ñi génn di manifester wu. Léegi ab soldat yow nga ne da nga jug ngir xeex ngir maanaam wàllu frontière ak nangam sangam, di jël ay kaamil alxuraan di taal. Kon dèjà yow xeexoo ngir loolu, da ngay xeex ngir ñii seen diine bu mu fi dem, na fi sama diine taxaw. Ak nga gis leen ñoom ñu yor nii alxuraan taal ko teg nii, jël seen bible bi di wane ne maanaam nu mu tuddati loolu ñuy jàng muy seen téere boobu ci tawreet laa bëgg a wax, maa ngi jéggalu. Jël seen tawreet boobu ñuy jàng ne moo gën a for bi, taal alxuraan ji, tiim ko di jàng seen tawreet, di yuuxu ak di kajj alxuraan ji.
Kon loolu kon mbirum diine la wala du mbirum diine? Kon nañ di xalaat te xam ne lii nii ngeen di gis nii muy xew ci diggante Israël ak Palestiniens yi ak Libanais yi, mbirum diine la, du mbirum frontière de. Ndax bu fekkoon mbirum frontière la rek, Israël bi mu dikkee ba toog ba Nations Unies reconnaître ko mu doon ay frontière am, li mu yor lay fas yéene sàmm ngir nu mu ko doxalee. Waaye gis na ne li mu bëgg te doon lu dëgër jullit ñi, ci loxo jullit ñi la nekk, muy Baytul Maqdis ak mboolem yi ko wër yëpp ak jumaa yi nga xam ne saxaaba yi ñoo ko fi defoon doon ko sàmm. Léegi gis na loolu lépp, mu continuer di attaquer, di rey, di mabbu, di tabax, di dëkkal aw nitam. Dèjà kon loolu nañ jiital suñuy xel rek, nañ xalaat rek ci loolu ba xam. Bu loolu jàllee nag, ñu doog a ñëw nag ci mbirum politique. Waaye lii di xew nii, guerre bii nii, guerre la boo xam ne ngir faat aw askan la, ngir toxal aw askan, ngir faat leen ba ñu jeex, ñu ñëw la ñu moomoon ñu occupé ko. Loolu rek la, waaw. Waaye nag bu ñu bëggee wax yeneen, loolu it njuumte lay doon.
Waaw, sopp na bi ñu ngi lay siyaar baax. Yee déedéet, di mu noonu de. Xam nga Hezbollah fii li ñoo li bëri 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 daa am ci kii bu mu nekk rek. Fi ñuy guerre gundi guerre dëgg defuñ ko li Yaman def, li Hezbollah booy bokkuñu. Yaman fii nii moom daanaka li ñuy def aaya ci guerre lépp mi ngi koy def. Waaw, te Hezbollah fii nii norme yi ñuy wax ci guerre muy sax amuñu sax mën daal, ndax fi nii nii ay xiifaak foofu muy bombardé fépp ay hôpital ma fa. Te Israël moom xam nga jañ ak juróom, xam nga mbir mi dafa daan loo xam ne dañ ciy bàyyi xel mooy Hezbollah li tension métti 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 am lu muy réservé. Xam nga li ko waral mooy mi bàyyi wàlla xel Liban gi mu nekk ak état bi Liban bañ leen dérange ci yéen yi. Waaye Hezbollah ñi xam sax nee nañ moo ëpp doole Liban, armée Liban bi fuuf. Te it bépp structure boo xam ne ci wàllu muqaawama la wala ci ab jamaa la boo xam ne nekk na ci àddina, moo ci ëpp doole. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Ansaar la yeeg Yaman ak nu mu mën a doon, boo ci mën a xam Hezbollah moo ëpp doole. Yor na yooyu yëpp, ay système de défense yi yëpp am na ko. Dari na nag moom dafa digg doomu daal. Am na yoo xam ne amu ko, mooy système défense yu mag yu mag amu ko, waaye am na yoo xam ne am na système défense yu am solo de, yoo xam ne nii mutawassitatu hajm la, am na ko. Hezbollah am na kattan gu baax a baax. Dañ ne dañoo déclaré guerre comme na mu demoon 2006. Xam nga 2006 moom la xewoon boo ko lii fii li coow li bëri bëri, 2006 xeex ba moo koy métti lii fuuf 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 fuuf, ak li ñu leen reyal li muy bëri bëri ak li coow li bëri bëri lépp, 2006 gën a métti ci Israël, moo koy métti Israël, moo koy métti Hezbollah. Te booba ñoom fii ñu agsi nii agsi guñ fa woon. Daanaka dañ ne ni ñu waxee mooy Hezbollah fekkee am na 100% ci ay ngànnaay, 2006 boobu 10 la yoroon, 10% la yoroon ci temps yi jamono effectif bi mu yor ak waaj gi mu waajaat ak jënd gi mu jënd ay ngànnaay ak li ko Iran dimbalee ci wàllu yëpp ak tàggat bi, loolu jéggi na dayoo. Bëri na état yi ëpp doole lool, état yi Liban bi sax neeñ moo kii, waaye nag xam nga moom am na loo bëgg ko demee Israël occasion faaraat faataale waa Liban kii, ndax xam nga mbir mi dafa doon loo xam ni nga ko bëggee nga koy defee, ndax dafa am looy sóor te ki yow ki nga àndal am loo xam sóoru ko, te it bu defee dara dañuy gaaw wane ne Hezbollah kat dafa def nangam, léegi dafa yàqaale Liban. Nga gis Israël ak bu coow li amee rek aéroport Liban bi lay wax, aéroport international bu Rafiq Hariri moom lay wane. Te Liban kon xam nga loolu tamit day doon saafara si jàngoro. Moo tax moom day xool rek wàllu militairement yooyu lay bombardé ak xoolu seen jumtukaay logistique yooyu lay am. Bu dee ay F-16 ak F-15 ak F-35 yooyu day dem ay kilomètres yoo xam ne nii pour la ko mën a intercepté, loolu beneen affaire la moom. Loolu moo tax nga gis réew yu bëri bëri yu mag ma bëgg ko, lu mel ay Turquie ak ay réew yoo xam bëgg nañ F-35 ay F-16. Bu dee ku mel Poutine nag moom waa kii jox nañ ko, waa kii nu mu tuddati, occidentaux yeeg américains yi jox nañ ko Ukraine mu yor ko, waaye ba tey ma ngi ko yor. Benn la ci dee, benn dong la moo ci départ woon benn, waaye mu départ yaakaar naa ne ay dëwër lu yàgg ñu wàcce ko ci suuf. Kon loolu réew mu mel noonu Poutine am na yu mel noonu, waaye bu dee Hezbollah am na yoo xam amu ko, waaye Hezbollah moo ëpp doole ñooñu junni yoon. Xons yoon yi hypersonique ak balistique ak yëpp am na ko. Waaye nag xam nga comme dafa nekk ci position boo xam nii ki muy laaleel de xamante nañ, waaye nag àgguñ ci war a nag mën a déclencher nag carrément nag li Sénégal def fii rek. Léeg-léeg mbënn mi mën naa am, inondation mën naa am lool, waaye plan Orsec nag pour nga jël ko nag yi fi da koy laaj. Loolu laa ko mën a misaalee. Plan Orsec pour nga jël ko dëgg-dëgg dafa am lu muy laaj nga doo ko jël. Xam nga léegi tamit intervention am ba nga mën a jël GIGN wala yu mel noonu, groupement mobile intervention yi xëy mel noonu, loolu nga ko jël, mbir ma day àgg fi fenn. Hezbollah nag mii nekk ci état d'alerte ci Israël la muy def léeg-léeg bu yi fi tàngee dëgg mu sànni ba àgg Tel Aviv sax ko jege tuuti di wax Israël ne ko attention, xëy fa daw fa àgg, waaye léegi mu ngi fa àgg ba ci ginnaawam di ko wan ne ko nag na nga xam ne léegi mu envoyé ko ay message yoo xam day wan ne ko nag yi fi mu déclenché lii moom suñu cible la. Xam nga guerre day àgg foo xam ne nii ay étape lay doon.
Waaw, loolu daal ñu bàyyi xel. Hizbullah am na kàttan gu dëgër këng, loolu moom ñun ñëpp nangu nañ ko. Waaw, kon nag loolu moom mooy am.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Alhimma, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel, di wax ne dem moom dama fanaanoon naqar woo xam ne Yàlla rek laa koy seedeel. Je pense que bi ma gisee bombardement yi encore israéliens yi ni ñu réagir, nga xool li xewoon ci ONU diggante boobu fi mu ne ñun dañoo war bu ñuy, ndaxte liy mbir tey mbir mooy ñun ñëpp ñoo ngi am information yi en temps réel, rawatina waa Alhimma. Yéen nag laay wax la, ñoo ngi am information yi en temps réel. Kon léegi yow nit ki bu dee yaa ngi am information ci temps réel, am na yoo xam ne bu ñëwee di nga xam lii lu wér la wala wérut, di nga xam ndax lii war na mën a ne wala wërta mën a ne. Man automatiquement bu tax boobaak léegi dugg ma dama ne tekk rek. Je pense que Israël bu waxee ne nangam te nga gis ne Netanyahu bis bi mu waree defee discours la jógee Israël dem, bi mu yeggee def li mu bëgg, bi mu demee ba war a wax ba arab yi nga gis ñenn ñi génn pour sabotage di ko saboter. Loolu acte la bu noble boo xam ne man bu ma bàyyi xel la, wax dëgg Yàlla, ci def googu ñu ko def, ndax loolu rek signal la. Al Jazeera nekk biir New York yor fa ay sonorisation ngir lan di wili pande Israël ci jëfin yi muy jëf. Israël am na xibaar ak amul information, loolu moom leer na ñëpp na Israël ñett ñi ëpp ay espionnage ci àdduna bi, Israël ci la bokk. Te loolu daanaka boo nee Russie États-Unis da nga ne Israël, wala boo nee États-Unis da nga ne Israël, wala boo nee Russie da nga ne Israël doog ne États-Unis. Kon déjà loolu lees mat a bàyyi xel la, ñoom ñu am information lañ, waaye li leen information jaral dafa mat di bàyyi xel. Te dafa bëri nit ñoo xam ne ñoom gëmuñu dara, xaalis rek la ñu gëm. Ni ngay gisee soldat bi nga xam ne dafa dem entraîné ba ceene def sol quartier ngir lan nga koy fay mu di la xeexal. Nit mën na ñëw ci soldat boobu ngay fay mu lay xeexal, mu graissé ko lu ëpp double te li nga xam ne yow moom nga koy fay, mu la jox information. Ndax Hezbollah gis ngeen barki démb rek waa ji joxe information yi, fexe nañ ba jàpp ko. Est-ce que du looloo tax fan waroon a def réunion booba ñu mujj ko fomm ne nañ ko defee fii, fekk it am na yeneen espionnage yu nekkaat ci seen biir ñoo xam ne ñoom ñoo leen di kii. Xam nga lu ci ne dafa mën am, waaye nag li ma jubloo wax na mooy ñun moom li ñu war a bàyyi xel mooy gis ngeen Netanyahu dem ba war a def discours génn. Kon déjà gis na ne man automatiquement foofu jàngat bi ma ci am mooy ñoo américains yi communiqué nañ, te gis naa ne li tax ñu def tout pour bombarder foofu noonu, waaj nañ ko, waajati ko, waajati ko, te loolu wax nañ ko, te journaliste yi gis nga jàll nañ ko ne waaj nañ ko, waaj nañ ko, waajati ko. Waaj googu nag da ngay gis ne kon benn mooy ni ñuy duggee ci biir salle bi mu dugg rek ñu génn. Kon est-ce que du loolu dañ koo def pour frapper foofu ngir mën a assassiner Hassan Nasrallah, ngir mën leen a tiital ñoom ñooñu ñëpp, ba boycott bi ñu doon wax lépp sax ñu mujjee cee génn? Ndax guerre dafa bëri ay stratégie, guerre dafa bëri ay stratégie, te guerre naxante la rek, mi ngi mel ne dam yee la rek, naxante ba gañe ak système boo ko mën a defee nag, ak système boo ko mën a defee. Te Israël it ñoom ci loolu la ñuy def, ànd ko américains yi ñu di leen dooleel. Ndax boo xoolee F-35 yi nii, da lay biir ne ñi ko liggéey rek ñoo ko mën a maîtriser ba di ko utiliser ca nañ ko war a utiliser. Avion yi heure bi ñuy daw fan la war a toll ba tax nga war a mën a dóor bombe bi ak fi nga ko ciblé, nga xam ne dafay daal direct ci benn heure bi, ndaxte yaa ngi sóoraale ne comme li amoon jamono yële ci ginnaaw, benn avion bu ñëw di kii, ñu boole kook benn drone mu di ko dàq. Loolu lépp dañ koy sóoraale. Waaye gis nañ lii ñoom it occasion la ci ñoom, mais nag bii gañ bi perte la. Je pense que ñoom fii mu ne def nañ defin wi, waaye xamul lu leen ciy fekk, xamul lu leen ciy fekk. Beneen ba ca tegu it dafa mat di bàyyi xel, buñ jàppee ne Israël dafa ëpp doole ci àdduna bi, déedéet. La ma doon wax rek, complicité yi ñoo bëri, te fi nga ko foog ak fa nga ko foogut fépp da nga ko fay gis. Ndax nit ñi ci bëri léegi dund da leen a gën a ñor ka sax Taxawal liñ war a taxawal. Ñu ci bëri seen dund ni ñuy dunde mooy lii: ndax man danaa ci mën a gañewu? Bu ma ci mënee gañe baax na, su ma ci mënta gañe dafa ciy génn. Loolu ñu bëri moo tax ngeen gis naar yu bëri di tayle seenum réew. Ki tayle woon Saddam lu mel noonu la, ak keneen ak keneen ak keneen. Ginnaaw loolu nag, maa ngi ñëw rek di wax ci li nga xam ne moo am. Comme ni ma doon jubla wax, Israël ku renseigné wu la, waaye nag moom li ko renseignement jaral ak maanaam ngir faat benn doomi aadama li mu ko jaral, gis naa ne ñu bëri nag moom jaralu leen ko. Te loolu it nag jikkoy yahood la. Yahood moom la lislaam ñëwoon doon ko dindi ci nit ñi, muy rey nga kenn ci man, danaa la reyal 100, danaa la reyal 10. Jamono yi yu njëkk yi, arab yi looloo newoon ci ñoom, te gëm-gëm boobu yahud yi ñoo ko defoon ci ñoom daanaka. Waaye gis nga ko ba amoon weer yoo xam ne it dañ ko daan wormaal ngir di ci daan bañ a xeex. Waaye fii mu ne gis nga Israël li ko Hezbollah def. Hezbollah rey na ci moom de, rey na ci moom lu bëree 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 bëri loo xam ne ay kilifa la ci arme bi, donte ne nag bokkut ak comme ñii ñuy gis nii dafa ci écran bi nii. Ñii boo xoolee ñii sax nga gis ne bi ñuy def commandement bi, ñoom ñu ngi ci seen biir bunker yi ci lañ nekk. Ñoom ñii ci seen biir bunker yi ci lañ nekk di def seen commandement yi. Te boo gisee it Amérique bi ñu nee tel dafa génn ne sama yoon nekku ci, yëguma ko, joxewuma ko ndigal. Te même ndaw si nii nekk ci Pentagone bi nii, ndaw si nii dugg si na biir jamono yële, information bi jàll si na fi, mu dem ci seen bomb yu luur yooyu nga xam ne maanaam lim mën a yàq kenn mun laa wax lu mu doon di ca signé, moom ndaw si nii nga xam ne moo nekk ci Pentagone bi. Kon dèjà bëri na luy xew loo xam ne Amérique day wane ne maanaam yoonam nekku ci wala yëgu ko, te fekk na moom sax moo ko commandé, moom moo ne ci diggal ba. Man lii nii tuumaal naa ci Amérique bu baax a baax, mboolem li xew ci Moyen-Orient bi rek man tuumaal naa ci Amérique. Donte nag lépp nag pexem guerre la rek, pexem guerre la. Am sopp na bi maa ngi la dégg sànq ñi ngay wax ne benn waay boo xam ne nee na dana ko pour del assumer, waaye li xew te am mooy na ngeen bàyyi xel ne F-16 yi américains yi ñoo ko defar, ñoo xam njariñ yi, ñoo xam saa su ci nekk nañ koy jëfandikoo. Mboolem pilote yi koy dawal yépp it ay américain lañ, ay américain lañ. Sekki suur boo ci gis ñu ne la daanu na wala diir bu gàtt daanu na, xamal ne ko ko dawal da américain. Ca dem nañ ba xam loolu, moo tax daanaka sas yi ñi koy dawal ñëpp ay américain lañ. Beneen ba ca tegu it, mbooleem li nga xam ne mi ngi xew ci fan yi nii ñu génn, loolu it Hassan Nasrallah lu Yàlla tuddoon ci moom ne day faatu, day faatu. Fii la ko Yàlla yemaloon, fi la yem. Ndaxte bu dee sécurité def na ko, ndax boo xoolee bâtiment bi ni mu bindoo da ngay xam ne lii bunker bu newoon ci suuf la, mais rance comme liñ fa dóor, doole ji ni mu bëree ak maanaam état si diis yi muy diis lépp bu àndandoo ñëw bunker bi ci suuf lu mu dëgër dëgër day dem. Te gëm naa ne loolu moo leen faat. Beneen ba ca tegu it, li mat a bàyyi xel mooy li alxuraan di wax naan xayhaata xayhaata. Fii mu ne li wees weesu na, mais nag nañ ci jël jàngat. Te jamono bii nii maa ngi bàyyiloo xel ñi nga xam ne ñooy yeneen kuréel yi, te xam ne Israël mi ngi seen kaw te mi ngi leen bàyyi xel, ànd kook américains yi, te loolu mooy seen yéene. Musu yoone yi nag bëgg nañ leen koo def ay yoon yoon, man ci ni ma jàngate, mais bëri na lu ñuy xalaat, ndax xam nañ ñoom li ñu capable mooy ñoom boo xasee bare seenu kilifa moom, ñoom da leen di jaral yow sa kilifa la ñu rey. Gëm-gëm boobu nag nekk ci xusi yoone yi moo war a nekk ci ñëpp. Te jamono bi it xusi yoone yi nañu gën a fagaru, gën a bàyyi xel li xew te am, te xam ne ñoom it gaa yi ñu ngi seen kaw. Même ñii nekk Iraq nañ bàyyi xel loolu te xam ne gaa yi ñu ngi ci seen kaw. Te fii mu ne nii ma gisee nii fa ñuy mujjee dina demee neneen. Ñaari xame naa maa ngi dégg ñu ne fii mu ne sop gën nañ ko wutal sécurité boo xam ne fa muy nekk dana gën a am sécurité. Mais Iran du tay la boppam, Iran du tay la boppam.
Waaw, lii sax bëgg naa te bi sax man di commenter te fekk Yàlla def na ma ci. Xam nga dañoo jëlee ci agent bi ñoo Reuters tey jii ci gaaw bi, mu jëlee ci ñaari responsable yoo xam ne nii responsable yoo ñan la ca Moyen-Orient, ñaari responsable yoo xam waxuñ ñooña ñooy waxuñ ñooña, mën naa nekk ay président, mën naa nekk ñu ne. Nee na Téhéran jëmam muy Iran jël na ay missile sécuritaire yu tara tara tara, waaw, yoo xam ne jël na ko moom Iran ci jamono ji ñu wax. Loolu nag wane ne moom Mursid Ahla boobu di Ali Khamenei jël nañ ko yóbbu ko ci barab boo xam ne bu am sécurité ci biir réew Iran, yóbbu nañ ko faneen, ndax comme li am nii rek moo tax yóbbu ko fu am sécurité. Ñaar responsable yooyu nee nañ Iran nag nekk na jokkoo jokkoo gu wéewi goo xam mi ngi ko jokkoo Hezbollah ak Kuréel yi ne foofu noonu nga xam ñoo coalisé ci zone boobu ngir xool ban jéego la ñuy jël ci ginnaaw bi li xewee xew, ban jéego la ñuy jël daal. Loolu li muy am nag ginnaaw tension bi nga xam moo am ci diggante Israël, Hezbollah, ak Israël, Hezbollah tamit, Israël tamit di ginnaaw bi nga xam ne wane na ne faat na secrétaire général bu Hezbollah dina Hassan Nasrallah ci ay roquettes yi ak i bombardement yu métti métti yoo xam ne mën na 85 bomb yoo xam ne nii bomb yooyu nga xam ne day xotti ay tata, waaw, ci banlieue Liban fa la amee. Xam nga loolu nag kon doon loo xam ne nii lu métti la. Loolu daal mooy li nga xam mooy texte bi dama ko dugaloon te waxuma ko, waaye li am solo mooy yëf yaa ngi noonu. Yàlla na Yàlla dëgëral leen rek, ndax ab jullit moom wërta bàyyi xel leneen lu li am ci am daal.